Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
سيدنا محمد وسلم تسليما، وعلمك ما لم تكن تعلم، وعلمك ما لم تكن تعلم، وسل للحق من الحق المبين، لي خاد ما بان وما ليس يبين، وسلني الحق من الحق المبين، لي خاد ما بان وما ليس يبين، علمني ما كان قبل الخلق، من كان لي بكرم وتلقه، لم ينو ذاتي جالب النيران أو جالب النارين في العسران. Di ko def addiye Cheikhuna al Khadim, addiye Serigne Saliou Mbacké. Nag kii ñu taxawal tey ci bés bu màgg bi di talaatay Cheikh Ibra, ñu jëm direction 21 septembre di suba ëllëg incha Allah. Kenn ñëpp xamee nañ ko ci bëgg Serigne Saliou, ñëpp xamee nañ ko ci dëggu, ñëpp xamee nañ ko ci ab taalibe. Ñu di la siyaar, sunu yaay, sunu xarit, sunu soppe, soxna Aïda Saliou.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, sant suñu ñaari waajur, di sant Seexul Xaddim bu wér a wér a wér, waaye di sant sama sanga ba Serigne Saliou ki ma def ni ma mel tey, di wax ne alhamdulilah, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, ànd ak yéen ci liggéeyub Sëñ Touba bi rek, di wax ne waaw góor, ñun loolu rek lañ dese.
Ndeysaan, tey ñu ñëw fekk la ci bis bi nga xamante ni mooy wàccaayu suba. Ana lan nga ñu mën a wax tey ci sa teewaay?
Waaw, bis bi man bu Sëñ Touba wootee amatuma jot, amatuma temps. Touba lañ jóge te sunuy nopp ak sunuy xalaat ak sunu pas-pas ak sunu yéene mooy Sëñ Touba rek. Bu nee jug leen ñu jug, bu nee toog leen ñu toog, bu nee tëdd leen ñu tëdd. Kon ñun loolu mooy sunu wareef te loolu moo des ci sunu dund, ndax lu nu waroon a am rek Sëñ Touba defal nañu ko. Ñu jël sunu jëmm yeeg sunu xol yeeg yëpp jébbal ko sëñ bi. Kon woote sëñ bi ak fu mu mënti nekk ak lu mu xat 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 ak lu ñu jóge ci yitte rek, bu nu paree fee dañuy dellu fee. Mu tombeek ren nag ñu jóge ci màggal gi démb, tey liy woote dañ ciy nekk rek, ndax loolu moo des rek ci sunu yitte.
Sa taxawaay rafet loolu, waaye muy firndeel itam looy li nga xamante ni moom ngay woote saa su ne, mu di ab taalibe. Nag doon nga ku Yàlla baaxal, waaye saa su ne da nga doon exemple ci soxna yi. Ana lan nga mën a wax ci soxna yi nga xamante ni ñooy ñëw ngir màggal bis bi nga xamante ni ci la Cheikhuna al Khadim sagalee yoonu murit, ci la Cheikhuna al Khadim yeesalee li nga xamante ni mooy yoonu Seydina Mouhamed?
Comme ni ma ko baaxee waxee chaque jour ne Serigne Touba dimbali nañu ci li mu dimbalee mooy lu mu waroon sonn ñun, wala mu waroon doon sunuy jafe-jafe, wala mu doon sunuy tënk-tënk, moom tënku na ci loolu ba yóbbu métit bi yëpp. Kon ñun li mun fa bàyyee nga xam ne lépp mbégte la, ndax ñun lépp lu ñuy def dañu koy tal te dañuy sangu, dañuy solu, dañuy nekk ci mpéex, dañuy nekk ci yaatute, te moom amaana loolu yëpp dund ko woon ngir bëggal ñu sunu diine lislaam bi egsi fii mu egsi tey. Ndax tey kat bu du woon ak moom fépp fu yaatu ko tënk def ko église, moom dem na ba xàll loolu, xeex na ko tey ba indil ñu sunu diine fu nu neex lañ koy baasee ak sunu indépendance. Kon yàlla na nu Yàlla fayal Serigne Touba. Ba tax na rek dañuy woote comme ni may wootee keppaaru Soxna Aïda Saliou gi nga xam ne man maa ko yor tey, ñu nekk ci ay 15 000 de femmes. Dama leen di wax ne bu woote amee rek nañu jóg ni bëri, takk laxasaay, takk ndigg yi, dox doxin bu rafet, génne lépp loo xam ne jikko ju rafet la, lu set la, lu silwise la, lu mucc ayib la, lu ñuy xoolee di ko nawee ab murit ak gor Nañ ko indi, waaye ku am sa lu ñaaw ak sa lu tilim na nga ko tënk. Ñun ci loolu rek lañ war a nekkee ak sëñ Touba, sellal, set, jiw ci loolu rek.
Ñu ànd koog sunu xalif général di borom mbégte, borom taar mi, borom mbég mi, di sëriñ Mouhamadul Mountakha. Am ndigal wax dëgg Yàlla yeesalaat yoon wi di yoonu Cheikhul Khadim bi, waaye rawatina bés bi nga xamante ni da cee joxe ndigal nañ na murit ñëpp taxaw daal di rek àndandoo bis bi. Ana lan ngay wax jëmm joojee?
Waaw, xam nga sëñ Mountakha moom dama naan mooy borom mbég mi. Ay gi neex loolu Mbàkke Balaay sa, ndax may nañu jàmm, mi ngi ñuy dimbali te mi ngi ñuy kàttanal te mi ngi ñuy gindi, ndax saa yu nu jaaxle wala ba di xonq rek, bu nu jàkkaarloog sëñ bi dañuy delluwaat pas-pas, dellu liggéey, mu wàccal ñu kaamil, defal nu ba nu mucc ay dara jaaxalatuñu ngir moom. Gudd fan, yàgg fi loolu Mbàkke, ay gi doyalu nu, yàlla na gën a yàgg, gën a neex, gën a am tawféex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye nag di ñaan soxna Kuma, sunu yaay, nga xam ne liggéey bi moom la ko sëñ Mountakha jox, nga xam ne ku ñëw rek moom nga ñëwal, moo jiite soxna yi, yor liggéey bi. Kon liggéey bi liggéeyu jigéen ñi la. Maa ngi ciy soññu jigéen ñëpp, fu waay ne ak koo mënti doon, na nga fas yéene lasaayu, bul xeeb sa doole, bul xeeb sa indi, nga xam ne yitte woon nañ fi lépp. Na kafe sell, na meew mi set sell, na ceeb bi neex, na soos yi neex. Ku yàq boo munta indi nga togg ko wala nga toggee ko sa kër. Waaye daal bu nu fi jàmbat lenn ci lépp loo xam ne rek dina taaral bis ci ak murit ak xeet boo mënti doon, ñu ngi la ciy woo ci barkeb sëñ Touba, barkeb sëñ Mountakha,
barkeb. Jaajëfal sunu yaay ji nga xamante ni li mu wax yëpp daane ci moom, da koy doxee di ko waxee ba ñëpp ràññee ko ci. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yaa xam lool naal sa yoonu sang bii di Serigne Saliou, yàlla nga am fu kawe sa ñor, barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.